Dal leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen. Moo tax jamono ji ñëpp a teenandoo doon séentu élection falum député yi nu jàpp 31 ci weeru sulet atum 2022, ba xam day am wala dañ koy randal. L'Observateur ne léegi leer na, élection falum député yi date ban ko jàppoon ca lay amee. Lu aju ci temps d'antenne bi candidat yi war a amee ca RTS, président Macky Sall tënk na ko ba noppi. Journal Futurs Médias bi yokku ca ne ci élection lu ëpp 15 500 bureau de vote moo ci nar a am, 7 millions yi électeur nar caa utali. Source aane xel ñaar jeex na, ñi doon xalaat ñu dàq élection falum député yi seen gént nax saay na. Vox Populi ne 31 ci weeru sulet lan ko jàpp. Yéenekaay bi yokku ci ne campagne électorale baat buñ ca yeggee, président Macky Sall nee na ku nekk 5 minute ngay jël ngir yay ci askan wi ci diirub campagne bi. Nekkit campagne boo xam ne moo nar a wane xëlu sëlu yu ndaw yi ci biir mbooy gi, waneet daagu jinne yu màggat yi nga xam ne dàqatuñu kenn ndax min nan seenu ngalaju. Lii quotidien lu ci mën di am daal, président Macky Sall tënk na temps d'antenne ba ca chaîne nationale ci 5 minute. Journal L'Info ne lu ëpp juróomi ponk waa Forum Civil nee nañ bëgg nañ ñu xoolaat ko ca péncum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Bokk na ci coalition yi koy xëccoo, ku nekk wax sa mébét ci réforme ya nga fa nar, budget bu Assemblée nationale, ay rapport yu leer, ba ci règlement intérieur baat ñu xoolaat ko. Forum Civil ne bëgg nañ itam ay journaliste yu xarañ di teew saa su nekk foofee ca Assemblée nationale. Réew mi national, journal L'As nee na lu aju ci wàllu industrie extractive, Sabodala Gold tabbal na lu toll ci 46 milliards ci xaalisu CFA ci keesi nguur gi. Le Soleil national moom xëy dalal directeur Afrique bu FMI, mu fay xamle taxawaayu réewum Sénégal ci wàllu koom. L'Observateur mel ni ku naan wàllu koom googee nar naa sëngéemloo budget réewum Sénégal, te bokk na ca la ko waral guerre bay xew ca Ukraine. Production agricole bi itam boo moytuwul dina wàcc. Lu aju ci production gaz bi pétrole bi moom nar naa yeex. Lii lépp nar a tax ba inflation bi di dépasser barre bu 3% ci njeextalul atum 2022. 14e biennale des arts de Dakar, enquête yéenekaay gannaaw gëstu bi mu ci def moom échec total la ca gis. Échec total mooy am ci biir njaboot yi. Journal Bés Bi Le Jour taxaw seetlu bu yaatu la def ci yenn ci ñaawteef yu gune yu jigéen yi di dundekk seeni waajur yu góor. Waajur yi bébé Aïda mën nañoo bekk. Libération yéenekaay ne bébé Aïda mooy parental ba ñu sàccoon ca Pikine. Sira Diallo moo ko yóbbu woon, moom it démb lañ ko yóbbu kaso ba noppi ubbi ci moom ab information judiciaire. Justice mooy yoot Jator Mbaye. Les Échos yéenekaay mi bind xibaar bi ne léexoor ci wàllum suuf gu toll ci 16 million ci xaalisu CFA lan koy tuumaal. Tuuma ak kàddu yu ñàkk teggin yi ñuy teg ci nit yi diine yi moo yitteel Walf Quotidien, waral ba journal Front de Terre bi di artu di naan wax ci jot na laataa làmbaay di ñaaw. Direct News moom xëy def gëstu bu yaatu ci séeréen saafeen yi ak seen cosaan. Les larmes de Moustapha Nam nekkul ci L'Observateur, waaye bi la yoon l'entretien de Moustapha Nam moo fa nekk. Champion d'Afrique bi ne football daal concurrence la, te nag biir na ko ni saa yu bu deewam fenkee ci biir équipe nationale bu Sénégal rek dina laale. Concurrence boobee El Hadji Ousseynou Diouf xam na ko, ba tax ci stade yéenekaay mu fay xamle ni ba fii moo nekk ballon d'or ñaari yoon ci réewum Sénégal, waaye nag day ñaanal Sadio Mané jël ko lu ëpp ñaari yoon. Record yéenekaay mel ni ku jox Sadio Mané ballon d'or bi ba noppi dem sax ba naan bu nu àggee ca ndaje ma Salah ak Mahrez ñoo ko nar a gunge ca podium ba. Gunge waat leen ma ci page 6 bu L'Observateur, ñu ànd xooli la fa Awa Seck bu L'Observateur bind. Nee na ca Médina benn étudiant bu jigéen ak ñaari élève ak benn jaaykat ñoom la fa police jàppeek 22 juin yamba.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na cee fës fex ba yeesalaat li nga xam ne moom la code du travail ŋànk ci mim réew. Dina recommandation bi nga xam ne kuréel bu boole inspecteur ki contrôle du travail ñoom ñoo ko dal teg ci taabal gi, gannaaw nag 2 fan yañ doon loolu ngir waxtaane ci lu ci jëm. Campagne électorale bi ngir élection yi ñu waajal di 31 ci weeru juillet, nañu nag xam ne 10 fan ci weer wi ñu lay daal di tàmbale. Kon dibéer bi lañ lay tàmbale. Ministère bu intérieur nag génne ab communiqué ngir daal xamal ne ñii di liste candidat yi daal ku ci ne appal nañu la 5 simili bés bu ne la ko tàmbale dibéer bi bu min bi jotee. Programme d'urgence modernisation tali yeeg yenn gox yi làqatu ca frontière ya, Puma ñëw na wàllu askanu Podor ci wàllu sécurité, ndax amal na ñaari poste ca frontière ba boole ci ab sous-préfecture. Ki fi nekkoon ministre, nekkoon tamit maire bu Kaolack ji Madieyna Diouf, ni ki démb la wuy ji boromam. Ci AFP nag ñam fa nekk doon bokkal ak ñoom parti nag di rafetlu liggéey bi nga xam ne amal na ko pas-pasam, waaye tamit taxawi tànki jàmm. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal ak ñaar fii ci rajo bi ngeen tamu RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee campagne électorale jëm ci élection législative 31 fan ci weeru juillet, 10 fan nag ci weer wi lay daal di tàmbale. Temps d'antenne bi ca rajo télévision RTS foofe nag, liste candidat yi ci yooyu élection, ku ci ne appal nañ 5 simili bés bu ne. Liste bu ne mu war nag tàmbale dibeer yem ak 10 fan ci weeru juillet bu minuit jotee ba àjjuma 29 fan ci weeru juillet bu ñu dëgmal. Ñu nag ci weeru juillet bi ñu ne ci nag émission yi nga xam ne moo jëm ci campagne bi dañ leen diffuser ci ñaari tranche. Ba ci njëkk mu war a tàmbalee 7 waxtu ci ngoon bu tegee 20 simili, beneen bi bu 8 waxtu jotee ba teg 40 simili. Ba tey buñ sukkandikoo ci ministère bi nga xam ne moom moo daal di génne boobule communiqué du ministère bu intérieur. Madieyna Diouf nekkoon na fi maire bu Kaolack, nekk comme tamit ministre. Niki démb la daal di wuyu ji boromam, mu amoon 89 at gannaaw malaise bi nga xam ne moom moo ko daal di tëral. Kan moo nekkoon Madieyna Diouf? Lañ ci ànd ak Pambay Diaw.
Madieyna Diouf nekk ancien maire bu Kaolack daal dinay génn àdduna tey jii ci àjjuma ji ci ngoon. Moom nag nee nañ benn malaise la amoon. Nouvelle bi nag, famille bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Kaolack, ñoom ñi ngi ko yëg. Mu daal di juddoo ca Rufisque en 1933. Papaam doonoon ancien maire bu Fatick, nekkan tamit àndandoowu Mamadou Dia mi nga xamante ni moo nekkan président du conseil. Yaayam dëkkan foofu tamit ca Fatick. Moom nag xalem gépp Fatick googa la ko passé. Mu daal di jaar ci lycée Pétavin avant muy dem ca France daal di fay jàngi. Moom nag mu doon professeur de mathématiques ci lycée Kennedy ak fële nga xamante ni moo di ca université Cheikh Anta Diop. Madieyna Diouf daal dinay jiite tamit Sonacos bu Lyndiane nekk fii ci Kaolack. Ci wàllum politique, gannaaw ba mu jaaree PS, waaye moom yàggu fa, ci la bokk ci ñi nga xamante ni ñoo fondé AFP bu Moustapha Niass. Daal dinañ ko fiy tabb tamit ministre bi nga xamante ni moo yore infrastructure yi ak transport yi ci premier gouvernement alternance mu nekkan ci moom ak xaritam di Moustapha Niass. En 2009 nag ci lañ ko tabb mu nekk meeru Kaolack ci nguur ak Macky Sall. Nag Madieyna Diouf mi nga xamante ni dafa génn àdduna ci àjjuma ji, nekkan na fi ci bopp conseil d'administration aéroport Sénégal yi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Moom mi di Madieyna Diouf nag boo fi ni ki démb gannaaw ab malaise, nekkoon na koo xam ne doon dox tànki jàmm di dalal xel yi saa su ne foofe ca AFP. Dégg ngeen sax kii di docteur Malick Diop di porte-parole parti ba ci suñu xibaar yu mujj. Ñu waxtaane tabaski.
Muy écart bu 33 poñ. Question bi ñuy samp nag moom mooy lan moo doxul ba tax na gaynde yi ñàkk-ñàkk bu yaa bi, di question boo xam ne Amadou Sabar Ba moo ko laaj Mor Bassine Niang bu journal Record.
Bon, lan moo doxul ci match bi? Pour man, égyptiens yi ñoo ko gënoon a bëgg tey. Pour man loolu laa si jàpp. On va pas parler nu mu tudd ay erreur d'arbitrage. C'est vrai que am na ci, am na ay fautes non sifflées contre le Sénégal yu bëri ci biir match bi, mais je pense aussi équipe bu Sénégal ak niveau bi mu am ak joueurs yi ñu am, war nañ dépasser di mettre 10 points wala 15 points par quart-temps. On a été dominé sur le plan défensif mais aussi sur le plan offensif, parce que suñu dugal ay 10 points, 15 points par quart-temps point, donc 11,5 %, je pense que c'est insuffisant bu ñu bëggee match gagner match yu mel nii devant le public égyptien, devant l'arbitrage maison, et cetera. Donc pour man, match boo xamante ni dañ ko war a fàtte la, concentré wu dès demain pour match contre RD Congo bi nga xamante ni c'est un match qui va nous permettre de revenir à la deuxième place, pourquoi pas à la première place à la fin de cette fenêtre. Donc pour man war nañ ci jàngat, joueurs yi noppali ko bu baax, mais aussi ñu xam ne le tournoi, ça démarre au mois d'août et que le Sénégal a les possibilités de se qualifier pour la Coupe du Monde. Mais il faut que ñu corriger beaucoup de choses dans l'organisation de cette équipe, au niveau de la fédération, au niveau du ministère des Sports aussi, parce que équipe mënul di voyager def péripéties bi yëpp ñu def, ñu bëgg a ñëw am lucidité jouer contre pays bi nga xamante ni moo la teg jafe-jafe yooyu yëpp nga am.
Mor Bassine Niang di suñu naataango bu journal Record doon addu ci micro Amadou Sabar Ba ci défaite bi nga xamee ne Sénégal jël na ko na bokk ci tournoi boobee nga xamee ne U13 Sénégalais yi ñoom ñoo ci war a bokk, muy minime yi. Maanaam ñu teewlu ki jiite centre boobu di El Hadj Abdourahmane Dieng di sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen, waaye tamit di wax ci matukaay yi nga xamee ne jamono ji ñoo ngi koy jël ngir mën a rassembler lu gën a bari ci koppar gi. Ñu teewlu El Hadj Abdourahmane Dieng.
Bisport Academy mu ngi existé depuis 4 ans, di former ay jeunes ci catégorie U13, mooy ñi nga xam ne ñoom moins de ci 13 at ba ñi ci gën a mag. Donc pour La première fois la ñu invité équipe bu Sénégal ci benn tournoi bu mag buy am Belgique depuis 35 ans et ñun la ñu désigné ko pour ñu dem représenter leen. Léegi nag les organisateurs ñoo jël en charge le séjour, mais ñun dañuy mobiliser wu pour am ay billets yu ñu yóbboo xale yi ñu dem participer ci tournoi bu mag boobu.
Mu mel ni da ngeen am quelques jafe-jafe ngir boucler seen budget bi.
Waaw, budget pour yóbbu une délégation de benn délégation bu 20 personnes du yombul. Donc pour jënd billet yi, donc budget bi en pour l'instant bu léeguñ ko. Ñu ngi def suñuy pexe nag di organiser ay événements pour gagner ci xaalis, mais ñu ngi lancer message aussi des autorités yi pour ñu buñ ñu mënee soutenir ci voyage boobu. Tournoi bu am dayo la parce que club yu mag ñoo ci participer, ay club européen mooy ay Real Madrid, Chelsea, ay Anderlecht, ay Lille. Bëriwul la fa équipe africaine di dem. Bii mooy nekk ñetteelu yoon équipe africaine dem fa, te bii mooy bu njëkk équipe sénégalaise dem fa.
Mu doonoon El Hadj Abdourahmane Dieng di njiital centre de formation bi di B Sport Academy. Jeexal ak Noah Fadiga di doom ci ancien international de foot di Khalilou Fadiga. Moom xaatim na contrat 4 at ak waa Stade Brestois ci Ligue 1 française. Moom Noah Fadiga, niki daaw moom mu ngi doon jogante ci club bi di Heracles Almelo nekk ca Pays-Bas. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jaajëf Mouhamed Diop.
RFM.